ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki safoo Maraxib TV, kenn ku ne ñoo ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di baal ñëpp àq, di sàkku si ñëpp ñu jéggal ñu te baal ñu àq, di ñaanal alxalifatu am fi taifatu muridiya Sëriñ Muntaxal Basiir Mbàkke, sunu borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te may ko wér ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñëpp rek. Di ko ñaanal mbooleem jàmbaar yi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa, di jël nuyoo boobu ak ziyaare bi di ko jaar suñu buntu Sëriñ Tuubaa di Sëriñ Daaru Asan, waaye di ki fi toog toogaay ab jotaayam di Sëriñ Abdou Xaadir Njaay, suñu borom bi yàggal ko fi lool te may ko wér ak mbooleem njaboot Sëriñ Daaru Asan. Noonu lay nuyoo ko ziyaar sama yaakaar tey ak ëllëg Sëriñ Cheikh Irada Njaay xewal, suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te may ko wér ak mbooleem njabootu Sëriñ Cheikh Fassila Njaay xewal gépp. Mbokki jullit yi nga xam ne ñoo safoo Maraxib TV, ñoo dellusiwaat ak yéen fu waay mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew mi, di leen di nuyu te di leen ziar. Ñu dellusiwaat ak yéen ci émission bu bees mu fas yéene xamle jàngkat yi. Émission bii nag ñu fas yéene see ànd ak sunu jëwriñ Sëriñ Omar, kon moom sëñ Modou Moustapha Mouhamed borom Taïf, ànd seeg sëriñ Mouhamed Lamine Bara, waa ànd seeg sëriñ Ousseynou Fall. Waaye tamit ci biir plateau bi am nañ fi sëriñ Cheikh Diaw, am fi sëriñ Khadim Diop moom tamit. Xëy na kon bu ko defee dañuy jox sëriñ Omar mu daal di nuyoo rek, daal di siyaare, bu ko defee ñu mën a dellusiwaat ci émission bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di jégluwaat bu baax a baax ci kàddu yi comme ni ko Serigne Fall waxee rek. Tey ñoo ngi fii ci Maraxib TV ngir amal ab émission boo xamante si ni dañuy feeñal jànkatu xaside yi, comme ni ko waxee, ànd ci ak Serigne Ousseynou Fall ak Serigne Bara Diop ak Serigne Khadim Diop ak Serigne Cheikh Diaw. Gannaaw bañ leen nuyoo pare rek, di leen ñaanal tawfeex, di ñaan sunu kàddu fekk seen ci jàmm. Xam naa Serigne Fall lay delluwaat kàddu gi rek.
Jërëjëf Serigne Omar. Kon bu ko defee ñu lay jox Serigne Mouhamed Lamine Bara, moom tamit mu daal di nuyoo, ñu dellusiwaat ci jotaay bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi, ñu ngi siyaare ñëpp, di leen baal àq baax, di leen baal, di leen bégg bu baax a baax, tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ak mboolem murit Sëriñ Tuubaa yëpp. Di siyaare ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi, di leen siyaare bu baax a baax, di siyaare waa Maraxib TV te di ko ñaanal tawfeex ju yaatu yaatu. Kon xam naa Sëñ Fallou ñu delluwaat la kàddu gi rek ba ci kanam incha allah.
Jërëjëf Serigne Mouhamed Lamine Bara, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax yow tamit, di ñëwaat sëñ Ousseynou Fall rek, bu ko defee moom mu daal di nuyoo, ñu daal di dugg ci waxtaan wi incha allah. Bisimilah sëriñ Ousseynou.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziare bu baax, di leen nemmeeku, di ziare waa Maraxib TV, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké mu Serigne Bassirou mi nga xam ne moom moo toog jotaayu Serigne Touba, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, te mboolem naal yi mu amal Serigne bi mu matale ko te ñu ànd ko moom, barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi nuyu mboolem julli yëpp, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan suñu borom mboolem jégal ñëpp. Waa kay, bismillah. Kon sëñ Fallou, kàddu gaa ngi noonu.
Jërëjëf sëriñ Ousseynou, jërëjëf mboolem ñi xam ñoom lañ àndaloon ci plateau bi ak nuyoo yooyu. Kon bu ko defee mbokk yi, ñu dellusiwaat rek di xam ne tey suñu ganu tey gi mooy sëriñ Ousseynou Fall. Baaxoo na nag comme ni ñu koy baaxoo def toujours saa su ne rek, heure bu ñu dalalee suñu gan ñu laaj ko mooy kan. Kon sëriñ Ousseynou Fall, suñu laaj bu njëkk day jub si kan mooy sëriñ Ousseynou Fall.
Waa kay, jërëjëf sëriñ Fallou, ñoo ngi nuyu mboolem ñi ñu bokkal jotaay bi yëpp, di wax ni Ousseynou Fall de xam naa ni ab donga la buy góorgóorlu ci njàngum xaside Sëriñ Tuubaa yi, di ci jéem a dab ngërëmu sëriñ bi. Waa kay, di ñaan am ko ci ak di ko ñaanal jullit yëpp ak Sëriñ Tuubaa.
Amiin yaa rabbal aalamiin, yàlla na ko am ak mboolem jullit yi nga xam ne ñoom ñoo topp ci loolu. Ci barke Sëriñ Tuubaa. Kon ginnaaw sëriñ Ousseynou bi nga xam ne moom mi ngi góorgóorlu ci njàngum xasida, xanaa njàngum xasida am na lu ko jiitu, ndax sëriñ Ousseynou tëbul rek di jàng xasida. Ginnaaw bi mu feeñee jamono ba dal ci dal jàng, ndax dañ koo yóbbu mu dem jàng ji wala dañ koo bàyyi ci kër gi rek?
Ok, bi sëñ Ousseynou de bi mu tollee ci jàng, ndur na ni yóbbu woon nañ ko mu jàng. Bu dee ci wàllu nasaraan mi ci lañ tàmbalee. Ginnaaw bi it ñu joxoon ñu Sëriñ Amsatu Mbàkke mu suñu bu mu yóbbu woon ñu daara Abdou Lahad Guèye, Cheikh Sëriñ Abdou Lahad Guèye. Foofa la ñu jàngee ba mokkalee fa alxuraan, bind fa kaamil, daal di ñibbiwaat ca kër ga. Ok.
Jërëjëf sëñ Ousseynou, kon mel ne daara Sëñ Amsa fa nga jàngee wattoo alxuraan ba bindoo fa kaamil. Sa première bi nga xam ne ni bind nga ko kaamil, kan nga ko jox?
Waaw, bu dee ñun ñi nga xam ni ñun lañu yóbboondoo woon daara ja, xëy na dañoo tolloon ci ñetti nit moo tax. Man la woon ak sëñ Moustapha Fall ak sëñ Papa Sa Fall. Comme que ñett lañ woon, ñu xaw koo yaatal kaamil yi. Bi ci njëkk sëñ Papa Sa moo ko bind, ñu jox ko Serigne Saliou Mbacke, moo fi nekk doon sëriñ mag bi. Beneen bi ñu yóbbu ko ci askan wi, maanaam ci mbokk gi, wax ko bi mooy kaamilu askan wi, boobu man maa ko bind. Bi sëñ Moustapha bind nag moom lañ yóbbu ci sëriñu way seen wayjur yi nga xam ne ñoom ñoo yóbboon ci daara ja. Noonu la ñuy seddalee kaamil yi.
Parce que mel na kon fierté bu rëy la, ndax yow yaa bind kaamil askan wi, nga jël ko jagleel ko askan wi, muy ndam loo xam ci ni ndam lu rëy la. Ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ful ko ba yar sa njaboot. Tey jii sëñ Amsa def na ci yow lu bari, sëñ Ousseynou.
Waaw, Sëriñ Amsatu moom nduru na ni ci liñ ñuy tudd ci mbooleem li ñuy lu nit di xemmeem ci ñun ba di ko gis, ci moom la tàmbalee, ci moom la juddoo. Ndax biñ ñu jëlee ca daare nasaraan yi, suñu waajur dañoo yóbbu ca moom. Xam naa déggug àdduna ak xam ko gi xam gi mu ko xam, mu xam ne suñu yóbboo ca daara ji ci saa si mën naa def ay jeexital ci ñun. Mu teewoon ñu ca kër ga, daan ñu defloo li nga xam ni moom la dongob daara baaxoo def, waaye nag xaw koo oyofal, di ñu jàngaloo ci njàngum alxuraan, di ñu jàngaloo xasida, di ñu sikkarloo bu guddee, nga xam ne daanaka ñoo ngi ca daara ja waaye demaguñ ca daara ja. Waaye ginnaaw loolu it xam nañ ni tey gi ñu teewoon foofa, mboolem lu baax li lu ñu njort ni am nañ ko rek, xam nañ ni ci téyam googu noonu fa la tàmbalee.
Moo leen teewoon.
Waaw, moom moo ñu teewoon foofa.
Sëñ Amsa moo leen teewoon ci këram.
Moom moo ñu teewoon ci këram. Waaw, ci këram yi ci Daaru Xuddoos.
Waaw, dinañ sikkarloo, dinañ jàngloo xasida. Kon foofu nañu doore rek, xëy na li tax ñuy indi waxtaan wi mooy jàngum xasida. Sëñ Ousseynou, kon mën nañu wax ne si kanamu sëñ Amsa fi la doore jàngum xasida.
Mën nañ kaa tuddee noonu, waaye jamono ji ñu gënee nekk xale, sunu waajur daan na faral di def bu ñu waree xëy suba jàngi, bu ñu waree jàng 8 heures, bu 6 heures mu yeeñu ñu yeewu. Bu ñu yeesloo ba noppi, kenn ku ne ci ñun jukki yi nga waroon a jàng nga jàng ko. Bu ñu noppee mu bindal ñu kenn ku nekk ab bayit, wax ni nii lañ koy waxee. Bu ko defee ñu daal di tàmbalee foofu di ko jéem a jàngee noonu. Xëy na sax loolu lu ko jiitu, loolu ginnaaw bi la, waaye ñun kenn képp ku ne ci ñun jamono ji nga nekkee xale, gis nga sa waajur mu nekk ci Hizbut Tarqiyyah. Sama papa ci Hizbut Tarqiyyah la bokkoon. Te it gisoon nañ tamit suñu waajur ñuy faral di jàng njàngum aw, mooy daaju Baye Ablaye Niang, nga xam da nga daan dend ak ñoom nii ñuy jàng di am ñuy aw, nga xam ni kon loolu ca loola ngay màggee. Bi nga gënee nekk xale, gën a nekk xale, gën a nekk xale, bi nga màggee waxamee nag ñu lay ci lañ tàmbalee nag di ñu bindal ñuy mokkal ay bayit, ay tàmbalee ko ci Mafaatihul Jinaan ba keroog ñuy dem ci daara ja.
Kon daal mën nañu wax ne sëñ Ousseynou njàng moom lu mu doon la, ndax lu nekkoon ci askanam la, muy waajuram, sa waajur bokkoon ci Hizbut Tarqiyyah. Xam naa boo ñu mënee baaxee tur yi ngir nit ñi nga xam si ñoom ñoo ñuy seetaan tamit dina baax.
Waaw kay, bu dee loolu de xanaa sa Baye Mohamed moom moo nekkoon Hizbut Tarqiyyah, Baye Mohamed Fall moom moo bokkoon Hizbut Tarqiyyah. Sama Baye Aliou nag moom moo daan faral di jàng njàngum sëñ Baye Ablaye Niang, nga xam ni daanaka bu ñu boolee loolu rek dañuy mën a wax ni xëy na ñun njàng mi fu ca ñoom lañ ko jëlee, ca ñoom, ca maam ci ñoom lan fekkee ñoom ñuy jàng. Moo tax ñu daal ñoom wéyal gi ci ñun daal di yomb ci ñoom. Ok, noonu lañ ko mën a tuddee.
Sëñ Ousseynou, kon mat nañoo fàttali fu mu royee baayam.
Bu dee sama baay Mouhamed de moom nduru na ni am na ab daajam boo xam ni Mooy daaju ajaabani rabbu sama boobu ñuy faral di jàng.
Bisimilah.
Nga xam ne day dikkee ci ajaabani rabbu sama wal ardi billazi sama wa minu xaadali suma wa nimama li xasama. Ajaabani rabbu sama wal ardi billazi sama wa minu xaadali suma wa nimama li xasama. Salamani min al-hida lam yanuna man nada warada li man ihtada wa kana li wasama. Madali al-baaxil karim jumlata ma kuntu arom minu wa shukra arom wa daman tasama.
Air bi de kon day nuru ne bokk na ci air yi nga xam ne moom nga njëkk a jàng, ndax comme boo koy jàng tamit dalay jox sa waajur.
Waaw, bokk na ci daaj yi nga xam ni bu maanaam jàng gi dana ma neex, ndax sama waajur yi nga xam ni moom moo ma yar ci ak dund moom, maanaam ci bi ma xàmmee ba mën a jàpp ak bàyyi, ba xàmmee yu bon ak yu baax, nga xam ni ki nga xam ni ci laa ëpp ci moom lu ma nekkee, moom moo jàng daaj bi. Nga xam ni ñenn ñi sax dañuy wax ni xaw naa koo ndur lu bari, moo jàng daaj bi. Nga xam ni maanaam jàng gi ma koy bu ma koy jàngantu dana ma neex, su ma koy jàngit dana ma danaa ci am mbégte lool.
Waaw, loolu de mën nañu wax ne kon mbégte lay doon. Loolu Wolof Njaay di wax naan doomi diw moom rakkal dong la mën a doon. Doomi diw dangaa war a nekk doon diw. Kon nag Yàlla na suñu borom def nga jaar si tànk yi nga xam ne moom la sa waajur woo jaaroon.
Amiin.
Sëñ Omar, bu ko defee daa mel ne gis nañ sëñ Ousseynou léegi mu yëkkati xasida wax ne ci waajur woo tamit si la ko doon jàngee. Ngir nga am leen loo xam ne war nga koo laaj sëñ Ousseynou ci diggante njàngam ak tolluwaayam fii mu toll fi mu toll.
Wax nga dëgg, jërëjëf Serigne Fallou, jërëjëf Serigne Ousseynou ci leeral yu am solo yooyu ngeen di. Man fi may dikkee rek mooy sa digganteeg kër Serigne Amsatou, maanaam wàllu njàngum kuréel mi, maanaam comme niñ koy faral di ko defee, maanaam biir kër Serigne Amsatou nga ko njëkkee wala bi ngay nekk bi ngay nekk sa kër waajur?
Waaw, bu dee njàngum maanaam njàngum xasida moom, ci man ni ma ko mën a tolloolee wala boog ni ma ko mën a xalaatee mooy yenn saa yi su ma ciy xalaat dama naan sunu borom moo ko bëgg, maanaam moo ko dogal ci man. Ni mu ko dogalee ci man nag mooy damay fàttaliku rek bi ma kër gi nga xam ne fa laa juddoo, maanaam sama waajur man waajuram bu góor bu musaana xëy suba da daan jëndlu soo bu def fonde temps yu njëkk ya. Buñ ko indee da daan doxantu ci kaw terrasse bi di jàng daaju sëñ Mayib Gueye wi: bismillahi yan mulu haayi bila manaahi walantihaayi. Saa bu musaana xëy da ko daan jàng ba mu jeex. Diiru bu ma ko daan jàng nag da daan téye sama loxo, bu doxee dem doxaat ñëw. Nga xam ni loolu ca maanaam ba ma xam ba may soog a judd la daanaka. Kon ndur na ni damay njort ni lu suñu borom dogal la ci ñu def ko. Waaw, moo tax.
Waaw, ndeysaan, loolu de am na solo wax dëgg Yàlla. Ba tey ñu dikkaat ci sa diggante ñaari waajur yooyu, Baye Mohamed Fall ak Baye Aliou, maanaam bi nga xamante si ni maanaam ci nga xàmmee lu baax ak li bon, ci lañ la jëlee jox la Baye Mohamed Fall. Mën nañoo wax ne lépp loo xamante si ni lu nekk ci yow la rek, mën nañoo wax ne Baye Mohamed Fall moom moo ko def ci yow.
Waaw kay Serigne Omar, noonu laaj boobu de lu am soxla, ndax Baye Aliou moom moo ñu yóbbu woon ci daara ja. Moom moo ñu diirub daara, diirub ñu ne ci daara diggante 97 ba 2004. Moom moo ñu doon taxaw ci wàllum daara ja. Moom it moo nekkoon wóllëre Sëñ Amsatu, moo ñu yóbboon Sëñ Amsatu, mu yóbbu ñu ca daara ja. Biñ ca jógee ci 2004 nag, Baye Mouhamed moom da ko waxoon ni ko buñ ci noppee rek, boo ci noppee ci njàng meeg ba ñu bind kaamil rek jox ma leen, su ko defee li ciy war man ma def ko. Ginnaaw bi it ci la defee leneen la ko ca war lépp, wax dëgg Yàlla ba lu kawe njort am na ci ñun, te it am na ca moom.
Ndeysaan, jërëjëf. Loolu kon am na solo. Xam naa Sëñ Fallou dañuy jëlawaat kàddu gi rek ba ci kanam ba waxtaan bi gën a xóot rek, incha allahu.
Jërëjëf sëñ Omar ci laaj yu am solo yooyu ak sëñ Ousseynou. Sëñ Ousseynou, mel na kon sa waajur boobu def na ci lu yow lu kawe sa njort. Ginnaaw boobu nga xam si ne yóbbu na ci daara ji bëgg a ñibbi si waat nag, léegi nag lan la la def loolu?
Ginnaaw boobu de moom xanaa di wàllu defloo gi moom maa ngi njort ni du lu dul tegu ci aw yoon ak it saxoo liggéey ak jaamu Yàlla ak fonk suñu bopp ak di jéem a liggéeyal sëriñ bi kem ni ñu ko njortee ni noonu foofii ku ko fa liggéey la am ngërëmam. Loolu daal mooy li nga xam ne moom mooy lim ñu sant.
Jërëjëf. Ginnaaw mu sant leen loolu, sëñ Ousseynou, fan la njëkk a toog ci njàngum kuréel?
Fan laa njëkk a toog ci njàngum kuréel? Bu dee ñun ci suñu biir daan nañ faral di def bu ngoon jotee ñu daan jàng.
Ci fan?
Ba ñu ne boobu Daaru Manaan la, Daaru Manaan fokk boobu man maa fa nekk ak Moustapha ak Sëñ Papa sax ak sunu benn mbokk bu ñuy wax Amady ñoo fa nekkandoo woon. Su ngoon musaana jot nii daan nañ faral di jàng ci kër gi ba ñu ñuy dëkkandool sax dañuy xam ni ñii kon bu ngoon jotee ñoom ñoo fiy jàng. Foofa mel na ni fa la ñu tàmbalee jàng. Waaye bi ñuy demee ba loola dëgër it, am na daara ju nekkoon suñu wetu kër ga, ci wetu kër ga. Ñu daan ko tudde daara Naylul Maram. Naylul Maram daan nañ fa faral di dem ci ngoon gi di fa faral di jàngi ay li rabbin karimin waasiin daa jooy xeet daa jooy.
Maanaam?
Li rabbin karimin waasiin xayri ma boodi sukori la daadari wa fil bahri wal biidi, mu xeeti njàngin yooyu.
Kon jërëjëf sëñ Ousseynou, mu mel ne loolu am na solo fi nga xam ne fi ngeen dooram jàng. Mais sëñ Ousseynou, dañuy gis benn vidéo gars yi di ko estati boobu sëñ Ousseynou tout tànk la muy roy Xaadim Gueye xaw ma. Mën naa dikkaat ci vidéo boobu?
Ah waaw, xam nga loola day ndur ni vidéo yooyu noonu bu ñu musaana bu màggal musaana jot, sunu waajur wu jigéen soxna Laama day ndur ni daan na ci sonn lool ba ngir bëgg ñu am vidéo yi, ñu am vidéo màggal gi. Da daan ut kuy filmer. Muy màggal Tuuba. Màggal Tuuba mu daan ñëw di filmer. Léegi nag vidéo yooyu nag Yàlla moo dogal nag mu ñu denc ko ñoom. Waaye jamono jooju day tombeek jamono ji ñu nekkee ci daara ja, su màggal musaana jot dañuy ñëw ci kër gi màggal si. Waaye ndegam dongo daara moom li ci ëpp day dem ci guddi yi di seetaani ay jàng ak di jàngantu ci daara jeeg yu demee noonu. Xëy na looloo tax te it Xaadim Gueye moom moo ëppoon ci lu ñu daan seetaan yi. Moo tax bu màggal musaana jot li ci ëpp ci am njàngam moom lañ daan jàng. Moustapha daal laa ci seetlu mu daan ci roy Mara Seck.
Jërëjëf sëñ Ousseynou. Kon bu ko defee si njàng moo xam si ni moom nga doore wala boog fi nga xam si ni daa ngeen ko def, seen waajur sonnoon ci yéen trop nag di leen di jël ngir bëgg tamit vidéo yooyu. Tey ñu gis vidéo boobu muy tasaaroo, ndax kon sëñ Ousseynou foofu la doore am njàngam, daan jàng-jàng aw wala da daan jàng-jàng kuréel?
Waaw, xam naa ne njàng mu aw mi moom damay njort ni daara ja moo ñu boole woon ak moom. Daara ji ñu daan jàngee xëy na moo ñu boole woon ak moom, te it dongo daara daanaka loolu lay fa ëpp lu muy jàngee. Waaye daan nañ faral def it ki ñuy jàngal, ki ñu daan jàngal. Mamoun Fall la tuddoon, sëñ Mamoun Fall moo ñu daan jàngal. Daan na faral def bu musaan am gan woolu ma wala mu woolu kenn ci ñun wala mu woolu ñu ñëw nañu ma bëggoon ngeen jàng, su ko defee ñu taxaw jàng. Bu ñu fa nekkul it yenn saa yi mu woo kenn ni ko taxawal ne jàngal ma. Nga xam daanaka da ngay boole yéen xeeti jàng yëpp, da ngay boole njàngum aw, njàngum rajas ak it njàngum kuréel. Loolu moom ca ndur na ca daara ja daan na fa am.
Jërëjëf sëñ Ousseynou, xam naa kon foofu nañu jaare daal di dugg si ñu xeetum njàngum mag ñi. Sëñ Ousseynou, ban njàng mag la njëkk a jàng ak fan la ko njëkk a jàng, bu fekkee des na ci am xelam ba léegi?
Waaw, bu dee Waaw, bu dee njàngum mag ñi de moom xam naa ni waa kër Sëñ Masamba lay doon moom.
toog kuréel.
Waa kër Sëñ Masamba yi xam naa ni moo gën a ëppoon ci li ñu daan jàngantu, moo ëpp li ñu daan jàng jamono ji ñu nekkee ci bi ñu dajee ñun ñëpp, bi ñu bokkee fu ñu nekk di jàng, ndur neen waa kër Sëñ Masamba yi moo ëppoon ci li ñu daan jàng. Ndax xasida yi nga xam ne moom ngay faral di mokkal, moom ngay bëgg di jàng, bu musa ngoon musaana jot moom lañ daan faral di daaj nekk ci kër gi di ko jàng, mooy waa kër Sëñ Masamba yi.
Kon waa kër Sëñ Masamba si nga njëkk doore sam njàng. Kon mën nañu wax ne sëñ Ousseynou fan la njëkk sóoboo am njàngum xasida muy kuréel?
Njàngum kuréel bu dee bu fes a fes a fes.
Bu fes.
Fii laa ko defee, Italie gi laa ko defee. Bu dee jamono ji ñuy jógee ci daara ja Cees lañ ñibbi, Nekk fa ab diggante, waaye Cees li ci ëpp ci liñ daan jàng njàngum benn benn la doon njàngum rajas. Amoon na nag kuréel gu nekkoon ci koñ bi nga xam ne daan nañ faral def yenn ci bis yi ñu dem fa wax leen njàng mi nii la ak bu ñu ko defee dana baax. Waaye ñun ci sunu jëmm diirum ñu ne Cees moom njàngum rajas moo ëppoon ci lu ñu daan jàng waaw.
Kon fii nga doole am njàng ci kuréel Touba Télévision wala beneen kuréel la bu bokk te Touba Télévision?
Waaw, njàngum maanaam mbooleem waaw, njàngum kuréel.
Waaw, mu gën a fës.
Waaw, mboolem xeetu jàng yi yëpp moom tàmbali woon nañ ko ba nu xàmmewee ba ñu ñëw fii. Waaye bi ñu ñëwee fii nag yàlla dogal na ñu muy ndur ni nag kon am nañ ñuñ ko àndal def ko. Ñu daal di koy tàmbalee fii nag, fekkoon fi ku ci mel ni Sëñ Mamoun Fall nga xam ne moom moo sosoon kuréel Touba Télévision. Ñu fekk si ko fi daal di tàmbali kuréel gi, ma fekk fi Sëñ Moussa ak Sëñ Papa sax ak ku ñuy wax Sëñ Xaadim Seck. Ñu tàmbali woon kuréel gi nekk ci di nekk ca noonu rek ba yàlla dogal li ci topp lépp topp ci.
Comme
ci mboolem xeetu jàng yëpp.
Jàng yi comme lan?
Njàngum kuréel mi.
Comme mboolem xeetu jàng wuyu si wàll leen daal.
Waaw, mboolem xam nga njàngum kuréel daa am fu mu tàmbalee. Booy soog a tàmbalee da ngay tàmbalee Sëñ Masamba yi di jam. Ndax foofu mooy bunt bi. Boo demee ba ca kanam nag xëy na ci la sa xel di tijjeeku ci yeneen xeeti jàng yi. Nga jàng Sëñ Gasama, Sëñ Abdou Khadir Gasama, wala nga jàng sëñ Moustapha Diop, wala nga jàng sëñ Aliou Fall, wala nga jàng yeneen mag ñi.
Boobu ban mag ngeen njëkk a roy?
Xam naa ni njàngum sëñ Aliou Fall moom nuru na ni bokkoon na ci. Maam ginnaaw sëñ Masamba, sëñ Aliou Fall moo ci moo ci moo ci moo moo feeñoon na ci daaju sëñ Aliou Fall.
Nañu ci leeral.
Comme lu mel ni marami ya indallahi wi sarmadan bijaahil si alaahu ahni muhammada. Marami ya indallahi wi sarmadan bijaahil si alaahu ahni muhammada. Huzuni anil a'da'i wan naari wal balaa sanaa'i ala man sa sadur ramada midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man axlaso sa'yahum mada. Mate ma awdu lil mad'i wa shukri xaadiman yajud bil muna wal awdu ma sala ahmada. Du'a sajib bil mustafa rabbi sarmadan wa minni taxabal rabbi masxaaya wahmada. Du'a sajib bil mustafa rabbi sarmadan wa minni taxabal rabbi masxaaya wahmada. Xëy na loolu bokk na ci njàngum Serigne Aliou Fall. Am na yeneen xeeti daajin yu wuute, waaye nuru na ni saa boo daajee bii muy ñëpp danañ xam ni bii moom Serigne Aliou Fall moom ci moom la jógee.
Moom moo fa jëm.
Waaw.
Kon boobu moo jëm si sëñ Ousseynou Fall ak sëñ Aliou Fall comme ni nga ko waxee. Kon Bara, yow loo ci dugal foofa nga ànd ak moom sëñ Ousseynou si laaj yi nga xam si moom seen ko ànd ak moom.
Ak sa sëñ Fallou, ñu ngi ziaraat bu baax, di ziare sëñ Ousseynou, di rafetlu kàddu yeeg leeral yi ci jot a jaar yëpp ci njàngum xasida mi. Xam naa di ñëwaat rek ci njàngum mag ñi, mel ne kuréel télévision xëy na ñu bëri ràññee nañ leen ci njàngum mag ñi. Doon laaj sëñ Ousseynou rek maanaam kuréel télévision maanaam nan la commencé am njàng ci maanaam nan la jékki-jékkee sooboo ci am njàngum mag ñi, lan moo tax ñu xam leen ci daal, ñu fës ci niñ ci fesee nii, lan moo ko waral? Xëy na daa am mag mu nekk seen ginnaaw mu leen ci xiirtal, wala ñoom seen xelum bopp ak seen déggin bopp moo jëm foofu, bu ko defee moo tax ñu géeju ci noonu daal. Waaw, loolu lañ ko bëggoon laaj.
Waaw, laaj boobu de moom sawar naa ci lool tontu bi. Bu dee kuréelu télévision moom damay yaakaar ni xëy na lu sunu borom di dogal la ni lii nii lu war a am la. Ndax maa ngi fàttaliku 2008 Baye Afia Gueye moo ñu joxoon clé boo xam ne yaakaar naa defoon na 8 giga.
Nga xam ni jamono yooyu noonu dañoo yoroon oto boo xam ni daan na nangoo jël clé bi, bu ñu mësaan di jàngi dañ ko ci teg, bu ñëwee wàññeeku teg ko ci, bu ñu mësaan dem jëm fu sori it dañ ci daan teg clé bi. Nga xam ne demoon nañ ba xeetu jàngin yëpp nekk ci, waa kër Sëñ Massamba Mbaye nekk ci, xeetu njànginu mag yi ci bëree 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 bëri nekkoon ci 8 giga yi. Nga xam ne ca lañ tàmbalee nag mujjantal gi neexin googu neexoon ci ñun, ñu muy nduru ni nag ñoo ngi koy xencu di ko xencu di ko xencu ba mu yàgg nag, maanaam doo mën a wax ni fii la tàmbalee, waaye li nga xam ne yaa ngi koy bëgg rek da ngay dem ba mu yàgg nga ci tàmbali di ci tënk dara, di ci tënk di jàng, di ci tënk di jàng ba mu yàgg nga gis ni kon yoon wi ndur na ni mooy yoon wi nga xam ni boo ci jaaree dina la neex, nga daal di cay jaar nag mu nekk sa bëgg-bëgg nga ne ca ba ak ràññee am ci. Ok, noonu laa koy jàppee.
Leen nañ. Waaw, ñu ñëwaat rek di laajaat maanaam ndax kuréelu télévision moom daa am, xëy na xam nañ leen ci njàngu mag ñi ba pare, waaye ndax dafa am beneen référence ci kuréel moo xam comme yeneen kuréel yi, ndax am na kuréel gu mu basé bu nga xam ne chaque année bu kuréel googu jàngee wala bu di répété day déggante ak moom ba di bokkale ak mu am njàng daal. Man leen maanaam kuréel goo xam ne moom lay roy ci am njàng moo leen ci xeeti daaj yëpp, ndax am na wala ñoom ci mag ñi rek lañ wékk seen lépp?
Waaw, bu dee loolu moom xam naa ni lu neex a tontu la tamit. Ndax bu dee njàngum ñun ci sunu gis-gis mooy kenn ku nekk bërëb ba mu nekkee ak na mu njortee ni, maanaam ni ma ko mën a misaalee rek mooy njàng mi day géej. Léegi nag boo seetloo géej, tefes gi ak tefes mën naa nekkee fii Colfosco, ak tefes nekk Treviso, ak tefes nekk Milan. Ñooñu ñëpp fii mu ne ak tefes ma nga fa. Léegi nag kenn ku nekk ginnaaw ba nga noppee jën yi ñëw rek, yow foofa nga amee jën ya. Maanaam kii Colfosco la ko amee, kii Conegliano la ko amee, kii feene la ko amee. Loolu mooy sunu gis-gis. Ñun nag sunu gis-gis mooy danoo bëgg a nappee ci mag ñi. Léegi nag fi mu ñu fekkee nag télévision gii mu ñu fekkee nii, bu ñu nappee kon bi muy ñëw fii la ñëwee. Maanaam bi mu ñuy ñëwal ñun ci fii la ñu ñëwalee, moo tax am maanaam ñoo ngi bàyyi xel kuréel yëpp nag, di leen déglu seenum njàng, di ko safoo, di ko bëggee lool nag, am ci cofeel ci niñ koy jàngee. Waaye suñu gis-gis mooy di dem ca mag ña, di fa jéem a tibbee dara, di ci góorgóorlu, di fexe ba di ko jéem a indee na ko mag ma indee. Lu ñu ci jàngit ba indee ko ni ko mag mi indee ba noppi, lu ñu njort ni ñun suñu yëg-yëg la ñun ci jamono ji ñu tollool. Ndax wax nañ, dañuy wax ni mag ñi kon maam day mel ni sëriñ ñoom sëriñ Meeb Géeg, sëriñ Baye Abdou Khadir Seck, sëriñ Baye Luy Fall. Ñooñu ñëpp jamono ji ñuy nekk xale, am jamono ji ñuy nekk ay tuutànk, nur na ni daan na maam doon na am na lu defoon. Lanu defoon nag ñoom bañ demee ba nekk ay mag moo tax ñu tudd leen mag. Bi ñu ñun ñi nga xam ne nag toll nañ ci yeggagun ci ñu ñuy tuddee ay mag nag, jamono ji ñu toll ñun ginnaaw bi ñu royee seenum njàng ba noppi, luñ ci yort njort ni lii suñu yëg-yëg la ñun it danañ ko tollooleeg jamono ji mu tollool, jéem koo jàngee ngir bu ëllëgee ku fi ku mën a ñëwaat it xam ni Mouhamadou Lamine Bara ak Serigne Cheikh Diaw ak Serigne Omar ak Serigne Khadim ak Serigne Fallou mii ñëpp 2017 jaaroon nañ fi. Lii lañ fi defoon. Terewul nag jëlee woon nañ ko ca mag sàngam, waaye ñoom it yokkoon nañ ci loo xam ne ku ko dégg di nga xam ne ñoom jëlee jóge na ca ñoom. Yokku nañ ci yëfi sëriñ bi dara. Loolu suñu gis-gis la. Ok.
Waaw, comme ba léegi rek ci mag ñi, comme mel na leer na nañ ki télévision fi mu tënku ci am njàng rek may mag ñi, njàngin mag ñi ci roy yeeg yëpp daal mel na la leer na. Ñuy laaj sëñ Ousseynou rek ndax mag ñi am na kum ciy bàyyi xel koo xam ne moom jamono bu ne li mu koy dugg dana bëri, wala saa bu ko digloo dana am lu mu def ci moom, wala xëy na mën naa ne ndax mooy ab jàngkatam, kenn moo ci jàngkatam daal ci mag ñooñu.
Waaw, loolu de xam naa laaj bu mën naa mu nekk laaj bu na xaree tontu, ndax mag ñi comme niñ koy waxee ñépp mën a jàng. Maanaam bu koo ci dëgmal di ko déglu rek di nga xam ni maanaam di nga yëg ni kii nii fii mu nekkoon nii moom moo ci maanaam am na ci lu rëy moom. Ca foofu mu nekkee woon. Doo mën a wax ni diw mii moo ci mën a jàng ak diw mii moo ci maanaam am njàngam des na, loolu mënee su ko wax ci mag ñi, ñépp mën a jàng. Waaye nag kenn ku nekk ci sa maanaam ci sa yëg-yëg yow ak mën naa am ni nga màggee ak tolluwaay yi nga xam ne yàgg nga koo dégg, tolluwaay yooyu noonu mën naa am soo màggee ba xàmmee yooyu mooy def ci yow ay jeexital ba nga mën a wax ni diw mi da dafa mel ni am njàngam saa bu ma ko dégloo mu def ma dara, wala saa bu ma ko déggee fenn mu def ma dara. Te xam naa ni loolu moom xam dañuy njorte ni xëy na sëñ Baye Dame Lo nur na ni am nañ ci maanaam Saa bu ñu dégloo am njàngam dina def jeexital yooyu ci ñun.
Waaw, waaw, mel na ne Baye Dame Lo moom jamono ji mel na ne ràññee nañ ay daajam yu bëree bëri, keneen kuréel yi ñu ngi koy jàng. Mel na ne jamono ji fes na lool ci jàngum xasida mi. Xëy na bu fekkee jamono ji nii rek am na daaj bu ko ci dikkal bu ñu moo xam mën nañ cee rim lu mat ñaari bay rek, bu baaxee ñu ko, bu ko defee ñu barkeeloo ko, waaw.
Waaw, bu dee damay faral di muy xeetu jànginam yu wuute yëpp rek. Mu maanaam yëpp a neex. Bu dee daaju na la jene ila sarsara xat xasadu. Hamdi wa shukri liman. Hamdi wa shukri liman kulli bi sara lahu ridan doona sotin inda sarsara. La sana iwarit wani bila saxatin musxadali min bani daymanan sara. Lazi naila sarsara xasadu siyaarati faaraxo daarayni aw saara. Xeeti jàngin yooyu nga xam ni ay maanaam boo ko dee déglu day mel ni da lay yóbbu ci jamono yu njëkk ya. Jamono yu njëkk yaay njëkk nga xam ni maanaam doo mën a tolloole jamono yi, waaye di nga mën a xalaat ni lii du maanaam lu yàgg la. Tolluwaay yu yàgg la, yu yàgg yàgg yi nag. Te day xaw a maanaam ci ni ma koy njortee mooy ni muy xaw a jëlee ci xeeti tukkuleur, xeetu seen xeeti wayin yooyu ak seen xeeti tolluwaay yooyu noonu. Boo ko indee ci biir njàngam, day mel da ciy fees. Xëy na dina ci gën a feesee ci daaju li rabin xafoorin nga xam ne daan walisaan asraari ani kawni kulli wani nafa fi xur bati shish bawashiba wa kufal asani bi ifsin yawtuni waxaani bi fi xur bati sharra ma dabba ma tabi waridwani wa shuri wa mahmadi fakrim bi rabban fuadi bihi rabba saurdi abdan radi anan shakiran bikawni law abdan khadiman liman naba unaji bil qur'ani shukran law bi ala sidabban warjo biluba kitabun asizun la yurai abidun abidun wa yatlu illa wa tawal fata wal xurba. Xeeti jàngin yooyu nga xam ni daa xaw a daa yaatu soo te murite.
Am na solo lool.
Waaw, xëy na Lu njàngam mu yaatu la, waaye kenn maanaam koo demoon ci mag ñi rek da ngay mën a jàngee, da nga fa nga koy fekk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Da nga koy fekk mu yor ci loo xam da ngay njort ni moom rek moo yoroon lii, daa mel ni. Waaw kay, looloo tax, waaye ñépp a mën a jàng.
Ci Yàlla.
Waaw kay, ñépp a mën a jàng.
Waaw.
Ok.
Xëy na dañuy delluwaat sëñ Fallou kàddu gi, ndax daa mel ne mag ñi moom buñ ci xasee bu dugg day xaw Te dañuy bëgg kenn ku ne am ci am lu mu ci am.
Day xaw a kii, waaw, dëgg la, ndeysaan.
Waaye xam naa dañ koy delluwaat sëñ Fallou rek wala sëñ Omar, bu ko defee ñu yaatal incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Ousseynou ci leeral yooyu nga leeral ci njàng mi nga xam ne si moom la mag ñi ca laa jàng. Leeral nga ko sànq muy Baye Dame Lo mi nga xamante ni xëy na boo koy déglu dina def ci yow ay jeexantal. Man fi may jëlu siwaat rek mooy jamono yi nga xam si nekkoon nga daaray Serigne Hamsatou Mbacké, jamono yi nga xam si daanaka Mën nañu wax ne fa nga tàmbaloon njàngum xasida bi. Maanaam jamono yooyu ku nekk xam na ne Sëriñ Amsatu Mbàkke moom ku bëgg njàngum Sëriñ Mayib Guèye la. Maanaam jamono yooyu bi ngeen nekk ci biir daara ji da ngeen daa répété air yi wala waxtu jeew yi day bu mosaan a jàll rek comme nañ ko daa defee, kuréel day taxaw fale, kuréel taxaw fee, ñu tàmbali yëkkati, wala da ngeen am ay bis yoo xamante ni da ngeen daa répété dugg ci biir tëju di déglu ay cassette, wala nu mu daa demee?
Waaye day mel ni xam naa comme moom ni xam nga sëñ Amsatu moom ku xam njàng la. Day faral di da daan faral di def rek. Bu ñu jullee timis ba noppi wala ñu julli gee ba noppi, mu woo la ñu ñëw, mu ni damaa bëggoon ngeen yëkkati. Bu ko defee daan nañ faral di taxaw di jàng njàngum waa kër Sëñ Masamba yi. Yu ci mel ni daaju Mawaahibu wala daaju Mafaatihul Jinaan, nga xam ndur na ni daanaka foofa ngay tàmbalee xàmmee. Fekk jamono yooyu Serigne Saliou Mbacke ma nga fa moom. Serigne Saliou Mbacke mi ngi tuddee Serigne Saliou Xasida, ma nga fa woon ci këram yi ci Daaru Xuddoos, nga xam ni foofu lañ ko daan faral di defee. Waaye ca ngay tàmbalee rek di njàngum si Serigne Massamba. Ndur na ni fa lañ ko tàmbalee jàngee.
Da ngeen daa teewlu ay cassette wala da ngeen daa tënk rek?
Dañ daan taxaw rek di jàng. Daawul nekk loo xam dañuy dugg fenn di déglu. Waaye dañ daan ñëw rek di faral di jàng. Waa kay.
Waaw, ba tey ñu jàll tamit ci jamono ji nga xam si jamono ji ñu nekk nii. Maanaam njàngum kuréel, ndax lépp loo gis rek muy maanaam lu baax lu ñuy def rek dina am ñoo xam si danañ ci duggee ngir am ci lu baax, am na ñoom danañ ci duggee ngir leneen. Maanaam ñoom dañ koy def phénomène boo xamante ni maanaam lu xew loo xamante ni dañ cey leneen lu bokkut ak njariñ la. Maanaam jamono ji ñu toll nii, maanaam wàllum njàngum xasida tey jii soo ci doon yokk lan nga ci yokk, wala soo ci doon wàññi loo xam si xëy na bokku ci lan lay doon?
Waaw, bu dee laaj boobu de xanaa damay bu dee mën naa am luñ ci loo xam ne ci sunu xalaatu bopp lay doon ñun. Luñ njort ni mënees na ko cee yokk. Yaakaar naa ni liñ ci war a mën a yokk, liñ ci war a yokk mooy ñi nga xam ñoo koy def, di ko def ngir jëmmi sëriñ bi. Maanaam di ci dàkk lool rek, nga xam ne ñoom seen yéene mooy man kat damaa bëgg a jàng xasida, bëgg naa ko, ma koy def ngir sëriñ bi. Bañ koo def ngir gis naa diw mu neex ma, mu looloo ma tax ma koy def, waaye dama koy def ngir sëriñ bi. Ngir sëriñ bi. Soo ko defee, soo koy defee noonu, bu yàggee sëriñ, maanaam du yàgg sax nag. Ndax sëriñ bi moom, loo soobu jëmale ko ci moom rek, mu soobul toll noonu jëmale ko ci yow. Bu dee bu ma ci doon yokk, loolu laa ci yokk. Bu dee lu ma ciy wàññi nag, mooy li nga xam ni bokku ci. Ndax dañuy wax ni ñi jàng xasida sëriñ bi moo leen tànn. Moo leen tànnal boppam. Ñi jàng xasida sëriñ bi moo leen tànn. Kon kuy jàng xasida ku nekk am na warteef wala war ci sa bopp.
Dëgg la.
Maanaam laataa ñuy ñëw ci doomu aadama yi, kenn ku ne ci ñun, fa ngay nekk di fa wéet, foofu war ngaa góorgóorlu boo wéetal fa sëriñ ba dara.
Dëgg la.
Loola dana tax jamono ji ngay ñëwee ci nit ñi de, loolu day fekk mu ne ci yow ba noppi.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag ki nga xam da koo def, da koy def rek ngir nit ñi teew nañu, ñëpp daje nañu, maa ngi durus, ñëpp daje nañu, bu ñuy jàng ma yëkkati, kooku la ma cay am du bari.
Du bari, dëgg la.
Loolu moo ci war a wàññeeku, maanaam pas-pasu lépp, maanaam li ngay waajal nga koy waajalee sa kër. Loolu moom lu ci mat a bàyyi xel la, ndax dina tax foo ci mën a dem rek, ku la xool dina xam ne kii lii lu muy dund la. Ndax nit ki li muy dund ak li mu dundul bokkul. Li nga xam da nga am jot nii rek, nit ñi ñëw daje, nga ne ah kon de xam naa ne ñoom suñu Lamiñ ñëw nañ, xaaral ma ñëw. Loola day des. Waaye li nga xam ne yaa ngi koy dund ci sa biir kër, loola saa boo ko génnee rek dinañ xam ne kii kat lii lu muy dund la. Te sëriñ bee ko njëkk a gis. Gis gi ko sëriñ bi gis nag, ca la koy wanee ñëpp. Bu ko defee nag loolu boobaa dootul jarati kooku di sonn di wër ku ko ca tagg ak di wër ku ko ca xarab ak yooya. Loolu njort naa ni lu ci mat a bàyyi.
Dëgg la, ndeysaan, dëgg la ci daal yu am solo yooyu. Ba tey ñu dellu si waat rek ci jamono yi ñu toll nga xamante si ni maanaam ñu ñëw ci kuréel télévision bi nga xam ne si ñoom daanaka seenum njàng saa yu génn rek dañ koy tënk fu am solo muy ca mag ña. Dama ay jamono dama doon dégg benn vidéo am ku doon wax naan maanaam njàngi way nii luñ war a bàyyi la. Xëy na kooku dafa xamul lu tax mu wax loolu. Maanaam télévision saa yu génnee rek moom day way, waaye lépp li nga xam ne si moom da ko indi rek ca mag ña la koy jëlee. Léegi yéen ñi nga xam ne si yéen a yor kuréel gi di tënk daaj yi, xam si daanaka da ngeen jël lu mel ne mag dem seen kër tënk ko def ci liggéey bu am solo ñu indiwaat ko te dara du ci jënd mag ma. Maanaam loolu tamit lu jar a leeral la ñi nga xam si xëy na xamuñu dëgg-dëgg njàngin wa.
Waaw, xam nga njàngum am amu njàng mi way kenn mënu ko cee génne. Dañoo wax ni Serigne Youssou Ndaw waxoon na ci jamonoy mag ña daal ni am njàng way la.
Dëgg la.
Am njàng Way la. Comme fii mu ne boo jëlee lu ci mel ni ci daaju malaktu.
Malaktu, waaw.
Malaktu. Sabatara bi xadami bil musafa al muxadami wasanani anadami wajali bati suhlami. Sabatara bi xadami bil musafa al muxadami wasanani anadami wajali bati suhlami. Nafaytu iblis allahin. Loolu bi ko mag ñi jàngee, bi ñu egsee foofa, Sëñ Youssou Ndour daa wax ni nafaytu iblis allahin.
Xëcc ko daal.
Xam nga loolu way la. Billahi rabbi al muin li xayrina wi wayuyen.
Lépp way la.
Billahi za talumi. Yaxudu xaati al murid lil xadir al baaxil murid musasian kulla marid ila sewal ila sewal. Am mag ci biir mag ña ma wax ila sewal muallami. Ñeeg ci nabiyuna nabiyuna ma dahrar li xayri saati wal xarar. Ñee wax walaysa mu wax walaysa yan uni sharar.
Xam naa ne waaw.
Bi sihra bil akrami. Maanaam li ma jubloo wax mooy ku déggul njàngum Sëñ Masamba mi mënoo jàng yeneen xeet di jàng.
Dëgg la, dëgg la, loolu wér la.
Lii moom maa ko jubloo leeral. Njàngum Sëñ Masamba mi nit mënu koo ñàkk dégg ba noppi Ay ñoom Sëñ Maxtaar Jéen, ñoom Sëñ Ablaye Diop ak ñoom Sëñ Xaadim Diop Naxim yi danoo dégg mboolem waa Sëñ Masamba yi.
di jàng leneen. Ndeysaan, dëgg la.
Ci ñoom la ñuy royee, maanaam suñuy idole ci ñoom la.
Ndeysaan.
Léegi nag dégg gi ñu ko dégg moo leen defal tawfeexu ñu mën a wax ni daaj sàngam mag sàngam moo ko jàng nañ ko defee nii, daaj sàngam mag sàngam moo ko jàngee nañ ko defee nii.
Ndeysaan.
Waaye suñ mënul woon loola duñ ko def. Ñun nag dañuy jéem a topp seeni tànk, moo tax ñuy jéem a yeesal njàng mag ñi nga xam ni jël nañ seen doole ak seen ndaw ak seen kàttan ak seenu mag def ko ci sëriñ bi. Ñooñu buñ leen wanewut loola day raaf.
Dëgg la. Léegi Am na ba tey lu ma bëgg a laaj.
looloo tax.
Comme ci li nga leeral léegi ci suñu Yuusu Ndaw bi su ma jumoon.
Waaw.
Comme mag ña maanaam li taxoon saa yu nu jàngee rek mu neex. Maanaam ñoom dañoo dëgguloon. Moo tax buñ masaan taxaw di jàng rek ku nekk da ngay jaar fenn. Bu ko defee lépp booloo rek, maanaam lépp day ànd doon benn. Maanaam dafay neex. Maanaam ku nekk mën ngaa jaar feneen maanaam ci biir njàng mi. Waaye lépp day ànd. Maanaam loolu noonu lan moo leen ko may?
Waaw, xam naa mooy li ma doon waxaat sànq, li ma doon waxoon sànq. Maanaam ñu ci bëri dañoo bàyyiwul xel ni sëriñ bi yi maanaam liggéeyam bi da koo teg ci aw yoon. Yoon wi mooy daam lu ko jiitu mooy ak sellal. Ki nga xam day jàng di sellal bokk la ki jàng sellal.
Dëgg la.
Sellal gi nag mooy sellal sa jëmm. Sellal sa jëmm mooy di am loo ci jomb. Am loo ci jomb ci wax sa moroomum jullit lu ñaaw. Njortal ko lu dul loolu. Waxal ko lu mu deful. Yéene ko jàmm. Di dox saa su ne ci lu baax. Loolu mooy li ci jiitu. Ndax yonent bi maanaam Yàlla tagg bi mu ko tagg leen rek la. Wa innaka la ala xuluqin azimin. Jikko yu rafet yi.
Jikkoy rafet rek moo jiitu. Bu loolu weesoo nag, sellaluk jëmm ji soo maanaam sellaluk biir gi, sellal gi kenn gisut gi. Mooy di wéetal sëriñ bi ci njàngum alxuraan, njàngum xasida, wer di kem niñ ko diglee, boole kook liggéey. Loolu lépp ma ngi dañ koo sàlloo woon. Boo boolee loolu nag, wax dëgg Yàlla, loo wax lu mu naqari naqari day far neex. Damaa njort ni loolu moo daloon mag ñi, ndax di nga gis mag moo xam ne di nga dégg muy jàng, di nga xam ne njàng mi melul, maanaam am na, maanaam dese naa kelkele ni ñu koy tuddee. Ok, maa ngi ci jégalu. Waaw, waaye di nga gis, di nga xam ni kii ak dëggalam rek moo ko yóbbu fii. Waaw, boo ko déggee rek di nga xam ne kii ak dëggalam moo tax njàngam mel nii, waaye du baat bu neex, du déedéet.
Dëgg la.
Ak dëggalam mooy dem ba dëggal googu nag mooy rombaale ku ko déglu rek, dëggal googu dalay maasaale. Ok, loolu moo ciy feeñ.
Jërëjëf sëñ Ousseynou ci leeral yu am solo yooyu. Xam naa kon dañuy delluwaat kàddu gi sëñ Fallou rek wala sëriñ Bara, ku ci am lu mu ci dolli rek. Bu ko defee ñu doxal
baax. Sëñ Omar, bu ko defee sëñ Ousseynou ñu daal di ñëw ci comme ni nga ko baaxoo defee kuréel télévision ak sëñ Ousseynou Fall. Di leen liyee sëñ Ousseynou Fall ak mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bitim réew, mën nañu wax ne kuréelu Sénégal yi, relation ak mbokki kuréel yooyu. Ban relation la am ak ñoom, ay ñoom sëñ Matar rek, ñoom sëñ Cheikh nag, ñooñu daal du ma ñëpp ñëpp rek, maanaam mboolem ko jàng xasida rek te nekk ci biir Sénégal.
Waaw, moom de loolu de laaj boobu de moom dana xorom, waaye ni ñu koy jàppee rek mooy mboolem jànkatu xasida yëpp, muy sëñ Maxtaar ak sëriñ Ablaye ak kilifa yooyu, ndax ñooñu ay kilifa lañ ci ñun. Ni ñu ko mën a tuddee mooy ñooñu ay nit lañu ñu ñuy xoolee xoolin bu kawe, maanaam xoolewul leen, maanaam xool ca kaw lañ leen di xool, ndax moom leen gis ci ñoom. Ak ku ci mel ne sëñ Xaadim Nahim ak sëñ Seexuna, nga xam ni ñooñu ay maanaam ay nit ñu kawe lañ ci ñun. Ay nit ñu fonk lañ nag. Am na ci ñu amal relation yu dëgër. Am na ñoo xam ne xamante nañu ba am ak jokkoo gu yaatu, waaye ki nga xam ne ñi nga xam ne maanaam ki nga xam ne moom lañ ci gën a amal ak jaxasoo moom ba mën koo tuddee sunub xarit, sëriñ Xaadim Nahim la.
Xanaa kon loolu moo tax sëñ Ousseynou Fall toog kuréel
Mafatihul Bichri.
Mafatihul Bichri.
Loolu de xanaa bu dee buñ ko delloowee ay at ci ginnaaw, sëñ Moussa Mbaye.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa Mbaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
xaare ko Allahumma
Moo nekkoon suñu wëllëre. Yaakaar naa sëñ Lamine mii la jóge woon, moom moo may faral di dugal ci yu mel noonu. Bi ginnaaw bi ñu xamante, ñuy waxtaan ci wàllum njàng mi, daaj boobu jamono yooyu mooy daaju inna ni xustu bi laahi muhin, seen daaj boobu, waaye dafay ba sëñ gumbaloo bi daaj boobu ñu ci xamante daan ci jokkalante ay kàddu. Ci ginnaaw bi ci lañ xamante ak sëñ Xaadim ak sëriñ Axma. Sëriñ Axma it waaju ku baax la te murite te mën a jàng lool.
Ndeysaan.
Ginna maanaam ci jamono jooj noonu lañ amoon pas-pas jokk ci daara ji. Biñ ci jokkoo yi nag, xëy na maanaam feexuñu woon feex gu mën a toll ni di mën a dem di dem ci di màggali, di fekkee ña màggal ga, di ko mën a ànd ak ñoom. Waaye ginnaaw bañ ca jokkoo ba noppi it, am njàng daa mel ni faaw nga jaar ci yoon yi, mën a ñëw ci ak kuréel rek, ñëw ci kuréel gu njëkk gi. Daa laaj aw yoon, ñi nga xam ñoom ñoo yor njàng ma xool ba xam diw mi mën naa bokk ci kuréel gu njëkk gi wala fu muy bokkee. Ginnaaw ñoom bañ ca waxtaanee ba dëppoo ca it, jëwriñ ya xamal ma ni ma kon bëggoon nañ nga jokk ci kuréel bu njëkk gi, moo taxoon ma jokku ca. Ginnaaw lool, laataa loolu wala ginnaaw loolu it, xëy na ci la ak xaritoo gu dëgër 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 am ci suñu diggante ak Sëriñ Xaadim, nga xam ni xëy na la cay juddoo lépp ca la jaaree.
Ndeysaan.
Ok.
Daa mel na xëy na kon delloo nga njukkal jëmm jooju di sëñ Moussa Mbaye.
Moussa.
Ndax dégg nañ ci bi mu wàccee liggéey, bokkoon nga ci ñi nga xam toogoon nañ ci suur buñ koy ñaanal ci kuréel bi doon jàng.
Waaw, xëy na la ca gën a doy waar sax, wala boog bu dee doy waar mën nañ koo tuddee la, maanaam mën nañ ko bañ a tuddee, waaye Yàlla daa dogal ma ñëw ci ñaan gi ba mu tombeek aljuma, ñuy julli ji juma, ma wax ko sëñ Xaadim ni ko dama am pas-pas dem julli ji. Mu ni ma soo demee bu mbaa di nga wàññee ko, ma ne ko waaw. Mu ni ma dama bëgg nga bokk ci, nga toog ci njàng mi. Bi jàng jotee it, fa sëñ Moussa Mbaye daan toog, foofu la ma toogloo. Mu nekkoon it waaju ku yaatu, bëgg murit yëpp.
Ndeysaan.
Nekk ab jàngkat bu ñëpp nangu woon am njàngam ci xeeti jàngin yëpp. Xëy na bokk maanaam bu dee am na lu tax luy gën a tax ma fonk daara Mafatihul Bichri, xam naa ni moom ci la bokk.
Ndeysaan.
Waaw.
Loolu la Wolof Njaay di wax naan wëllëre ginnaaw lay féete. Jërëjëf sëñ Ousseynou. Kon bu ko defee ñuy ñaanal jëmm jooju sëñ Moussa Mbaye, suñu borom subhaanahu wa taala yërëm ko taxaar ko àjjana ci barsàq Muhammad ci barke xasida yi. Comme ginnaaw moom moo waral lépp tey ba nga doxee fa dugg Mafatihul Bichri bu kuréel bu Mafatihul Bichri. Kon bu ko defee dañuy jox sëñ Omar rek mu am ay yenn laaj yoo xam si ni da ko yëkkati jëmale ko si yow.
Jërëjëf sëriñ Fallou, jërëjëf sëriñ Ousseynou ci leeral yu am solo yooyu ngeen indi. Ba tey sëriñ Ousseynou, ñu jàll si rek ci biir liggéey bi ba tey, maanaam njàngam xasida mi nga xam ne si moom la ñuy def fii ci bitim réew, muy fii ci Europe, Italie, maanaam yan jafe-jafe nga ciy dund wala yan kii nga ci amee daal?
Waaw, loolu de xanaa bu dee wàllu njàng mi moom mën naa am, maanaam mën naa am sax du ci, mën naa am du ci am. Waaye ñoo ngi ciy sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi ciy sant Sëriñ Tuubaa bu wér. Ndax bu dul ñun bu comme ni ko nit ñi di waxee rek, kenn ku nekk am na loo doon. Ñun bu ñu jànguloon xasida dañuy way. Bu ñu jànguloon xasida dañuy way wala ñu tëgg wala nu fecc. Te ñett yooyu yëpp Yàlla dogal na mënee nañ ko kem ni ko nit ñi di mënee. Kon bu ñu dee jàng xasida, bu nu munta tëgg, mënunoo fecc, mënunoo way, bu ñu dee jàng xasida loolu lépp danañ ko dajale jéem ko dugal ci njàng mi. Jéem koo dugal ci njàng mi nag mooy lan naroon a feccee, tëggee ko, wayee ko, loolu la ñuy jàngee.
Neexal ko.
Neexal ko.
Ci jërëjëf.
Nit ñi dañuy njort ni jamono ji ngay jàng yow, jamono ji ngay jàng rek ngay jàng, maanaam da ngaa ñëw toog di jàng. Waaye ginnaaw bi nga dajalee loolu lépp ba noppi, dangaa ta maanaam da ngay saxoo tàggatu, da ngay sàlloo foo toll di tàggatu. Ginnaaw bi it sëriñ bi dañoo wax ni borom baat yu neex yi la daan jàngloo. Su mësaan a gis koo xam ni mën na am ab baatam neexul, daka daan yónni fu sori balaa moo ñëw fekk njàng mi neex, fekk njàng mi jeex. Kon nii ñuy jàngee nii, yenn saa yi nga wax ak kenn wala bokk mën naa muy kenn rek ci kilifa yi wala kenn koo xam mu ni la de njàng mi kat daa mel ni daa am ay way, mu tuddal la ko, tuddal la way wi. Te bu fekkee ni mag ñi dañ leen fay fekkoon ñoom ñu wane seen mënin, am ñeneen ñu ci topp, ñoom sëñ Abdou Khader Gassama topp ci, ak sëñ Muntaxa Géey topp ci, ñoom it wane ñoom fan la ñu nekkee. Keneen ku ñëwaat war ngaa wane ni maanaam war ngaa teg sa loxo ba boo ko teggee ku ko xool xam ni diw tegoon na loxoom. Maanaam baaraam yi ñu naan teg diw teg na baaraam, diw teg na fi empreinte am ba nga xam ne ku ñëw dina xam diw jaaroon na fi. Loolu lu am solo la.
Dëgg la.
Ndax lu ko may dañ fiy jaar ba noppi loola du am. Waaye day sax war a fexe ba jamono ji ñu fi nekkee di jàng, ginnaaw bi ñu jëlee mag ñi ba noppi, ñu yokk ci suñu yëfi bopp, ba bu ëllëgee keneen ku fi ñëwaat xam ni Sëriñ Lamine Bara de wala Sëriñ Cheikh Diaw ja ñëwoon nekkoon na fi 2000 ba 2119 ci gudd fan. Waaye góorgóorlu na ba diirub mu fi nekk daan na njukkal mag ña. Waaye fexe woon na ba yoroon, maanaam góorgóorlu woon na ba bàyyi fi dara moom.
Ndeysaan.
Loolu mooy sunu pas-pas, maanaam sunu yéene mooy dekkal njàngu mag ñi, yeesal ko. Waaye am nañ pas-pasu ku ñu dégg ñu jàng xam ni maanaam dañoo am yéene. Ñun la sunu maam ya daan def mooy di tëggali buur te defuñu ko ñun. Ñu koy jàng ci xasida yi. Jàng ci xasida yi nag mooy fas mooy jël mooy mbooleem lu neex ci njàng rek yéene nañ ko sëriñ bi, moo tax ñu koy defee kem niñ ko jàppee, di ko jéem a tollooleeg njàng mu mën a doon. Loolu sunu pas-pas la.
Jërëjëf sëñ Ousseynou. Ba tey ñu jàll si waat ba tey rek, xëy na maam yenn ñaari laaj yu ndaw rek yoo xam si xëy na ci laa jógee jox Sëñ Fallu mu tëj jotaay bi. Kuréel gi nga xam ne si ci la ñuy yëngu muy kuréel Touba Treviso, nga xamante ni daanaka am na ñoo xamante ni buñ fii lañ dalem njàng, maanaam fii lañ ko xamee. Maanaam yéen ngeen jël benn nit, jël ko, jël benn daaju mag def ko ca moom, maanaam sonn ci moom lool ba mën daaj ba, loolu ban jeexantal lay def ci yéen?
Waaw, laaj bi am na solo. Yenn saa yi ñuy faral di jàng ba mu yàgg, nga siggi di xool ñi nekk ci kuréel gi, bu dee taxali ko sa sago lañ koy tuddee. Bokk na ci lay taxali sa sago, ndax bu dee ay lu mel ne Hizbut Tarqiyyah wala yeneen kuréel yi am nañ tawfeexu, wala kuréel yi nekk Sénégal am nañ tawfeexu tànn, ndax ñi fa nekk ñëpp ay sénégalais lañu. Bu dee fii nag ay tubaab ñoo fi ëppee.
Dëgg la.
Kon bu dee nit dafa dëkkee bërëb sangam, kii dëkk bërëb sangam, kii dëkk bërëb sangam, su ñëwee ñoom ñëpp ñëpp duñu nekk ay jàngkat. Am na nag ñoo xam daan nañ jàng Sénégal, mais am na ñoo xam bi ñuy ñëw fii nekkuñu ay jàngkat. Fexe yi ngay fexe nag loolu nag liggéey boobu noonu ku ci mel ne Sëñ Moustapha ak Sëñ Paba sax ak Sëñ Aliou, ñoom liggéey boobu ñoom ñoo ko faree. Ñoom ñoo fexe ba def ci ñooñu loolu. Nga xam ni yaa saa boo siggee yow bay xool kenn, fierté bi ngay am ci moom, loola tawfeex la.
Ndeysaan.
Loola lu maanaam bokk na ci li gën a neex man bokk saa bu li ci ëpp saa bu ñu jàngee ba noppi wala bokk jamono ju ñu jàng, su ma amee tolluwaayu muy ndur ni nekkatuma fi, damay xool kenn ci kuréel gi xam ni kii de 2 at ci ginnaaw melu woon nii, te gaa ñi fexe nan ba mu nekk koo xam ne saa dénk nañ ko loo xam ni loola bu ko teewut mu feeñ ca.
Ndeysaan.
Mu feeñ ca njàng ma. Loolu dina ma neex lool.
Ndeysaan. Léegi ba tey xam naa laaj bu mujj bi rek mooy Serigne Ousseynou Fall am na ay soppe yoo xam ne si dañ koy bëggee saa su nekk, ndax boo duggee ci YouTube beeg wala yeneen xeeti programme yu mel noonu, daanaka dañ la ciy topp lu bari sax. Maanaam sa soppe yi nga xam si xëy na ñii yow yaa tax ñuy diglu njàngum xasida, wala yow yaa tax ñu dugg ci biir njàngum xasida mi, maanaam ñooñu tey bu leen doon soññi, lan nga leen di soññee?
Waaw, man de xanaa ab soññee moom dama koy tàmbalee ci sama bopp. Mu tolloo lekkook ñi nga xam ne ñoom laa maaseel tamit.
Dëgg la.
Mooy ñu fexe ba sellal suñu jëmm yi. Sellal ko ci wax ak nekkin, ak it sellal ko ci sunu biir. Fu nu nekk ñun kese ak fu nu nekk ak mbooloo. Loola nag mooy mboolem sellal yépp. Sellal ko ci rafetal, sellal ko ci nekk benn, sellal ko ci dimbalante, sellal ko ci tegu ci aw yoon. Ndax aw nit buñ dee ànd faaw ñëpp tegu ci yoon wi.
Dëgg la.
Maanaam ngir mu oyof ba mën a nekk faaw ñëpp tegu ci yoon wi. Di soññee tamit ci jaamu Yàlla, ndax wax nañu sëriñ bi fonkoon na ko. Dañuy liggéey ak jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Fii ndur nañ liggéey, gaañ ñi ngi liggéey. Jaamu Yàlla gi mooy sellal sa bopp, sellal sa jëmm, sellal sa làmmiñ, di wax lu sa yoon nekk, di moytu jotaay yu amul njariñ yi, di faral di jàng alxuraan ak xasida, di faral di wét di ko def. Loolu dana matal, dana tax maanaam dana gën a neexal yoon wi. Loolu mooy sama soññee man sama bopp.
Jërëjëf Serigne Ousseynou, jërëjëf Serigne Fallou. Kon kàddu yooyu lañ amoon rek yu ñu doon laaj Serigne Ousseynou. Kon bu ko defee ñu joxaat kàddu gi Serigne Fallou rek, bu ko defee mu mën a tëj jotaay bi.
Jërëjëf Serigne Omar Diaw, jërëjëf Serigne Omar Diaw, jërëjëf Serigne Ousseynou. Kon bu ko defee ñu daal jox Serigne Mouhamed Lamine Bara mu daal di tàggatoo, ñu jox Serigne Ousseynou mu tàggatoo, ñu daal di ñëw nag fi ñuy tëjee jotaay bi incha allah. Kon Serigne Mouhamed Lamine Bara nga daal di tàggatoo.
Ak sa sëñ Fallou, sëñ Ousseynou, sëñ Omar ak mboolem ñi seq jotaay bi ñëpp, ñu ngi leen di siyaare waat baax. Te am mbégte mu yaatoo yaatu, di santaat bu baax, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene yi mu am ci yoon bi saa borom dëppoo kàttan ak wér ak gudd fan ak um xel ba mën ko ànd ak mboolem murid yëpp barke Borom Tuubaa.
Amiin, barke Cheikh Moussa Karim.
Bépp jànkatu xasida rek buy dund xasida, moo xam ngay durus wala ngay yëkkati wala ngay teewlu, muy góor di jigéen di mag di ndaw, nga daje si tawfeex Sëñ Tuubaa bu baax a baax. Saa borom yokk wér geek man-man geek gën a wéral baat yi ba yéene jépp ji nga xam ne am nañ ko yéene ci Sëñ Tuubaa ci xasida yi, saa borom defal ñu fi lu kawe suñ jot lool. Di leen bégg bu baax a baax, di leen jaajëfal ba beneen yoon incha allahu rabbi.
Jërëjëf Serigne Mouhamed Lamine Bara ci kàddu yooyu nga tëjee jotaay bi. Kon bu ko defee mbokk yi, ñi nga àndoon ak Serigne Mouhamadou Lamine Bara moom lañ feggoo woon ak Serigne Omar Diaw. Mel na kon tey ñu ngi ñëw Serigne Ousseynou mi nga xam si moom moo nekkoon ganu ëtt bi nga xam si mooy ëttu xasida yi. Incha allah fi leen fas yéene dal bépp jàngat. Serigne Ousseynou, ginnaaw télévision bi lan nga xam si biir Maraxib TV?
Waaw, Maraxib TV de xanaa moom lu amal solo murit yëpp la, ndax luy tasaare mbiri sëriñ bi la. Te mbiri sëriñ bi bu dee ku nekkoon Allemagne la, ñu ko maanaam ñu jël fa dara, ñuy fay defal sëriñ bi dara, ñu koy woon waa Sénégal. Loola caméra rek moo ko mën ak micro. Te it ndur na ni fii ñu nekk ci Italie ak Paris wala boog ak France, xàmmee nañ ko fa, xam nañ ko fa tamit. Waaye dem na ba mbooleem ñi nekk ci àdduna bi yëpp it di ay murit di ay jullit xam nañ Maraxib TV ci liggéeyam bu am solo, ay vidéo yu tegu ci aw yoon yu leer yu sell tamit. Nga xam ni jamono ji nga koy seetaan yow doo ci gis publicité. Yow da ngay seetaan li ngay tàmbalee seetaan ba keroog muy jeex loolu ngay gis. Te loolu nag liggéey bu sell rek la.
Ñuy jaajëfal ñu koy ñuy jaajëfal borom nga xam ne ki nga xam ne moom moo ko sos. Di ñaan sëriñ bi defal koy tawfeex. Yéene ji mu ci am ci liggéeyal sëriñ bi, sëriñ bi defal ko ci ndam te mu dëppoo ci ngërëm. Barke xasida yi.
Say kàddu yu mujj mel ne toll nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi.
Waaw kay, samay kàddu yu mujj mooy sant Sëriñ Tuubaa bu wér. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal suñuy wayjur. Di jaare mboolem jànkatu xasida yépp. Di ñaan mboolem liggéey yi nga xam ne wala sumb yi nga xam ne sumbal nañ ko sëriñ bi. Te mu jëm ci njàngum xasida ak liggéeyal sëriñ bi ci mboolem fànn yépp. Kenn ku nekk fa mu njortee ni fii la bëgg a liggéeyalee sëriñ bi, foofa mu daje ci ak ngërëmu sëriñ bi.
Allahumma amiin.
Muy jàngum xasida, muy durus, muy ne ci xidma bi, muy ne ci waañ wi, mooy yor wàllu kaar yi, daayira yi, lépp sëriñ bi def tawfeex fépp.
Allahumma amiin.
Def jàmm, def ak jub, saxal ñu ci jàmm Yàlla te sellal suñuy jëf te def ñu ay dëggi dëggi murit.
Amiin barke
yu nekk yoo xam ni ca saadix la ñuy mujjee.
Amiin.
Te daje ngërëm sëriñ bi.
Amiin amiin amiin.
Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Ousseynou ci kàddu leeral yooyu, ñu lay jaajëfal yow tamit ci disponible bi nga xam si ni may nga ñu ko tey ba ñëw fekk si ñu fi nga xam si ni mooy Maraxib TV ci émission bi nga xam si ni mooy émission jànkat yi. Ñu njëkk laa dalal tey, kon ñu ngi lay sant bu baax, di lay gërëm te di lay jaajëfal bu baax a baax. Del di jaajëfalaat Serigne Mouhamed Lamine Bara, waaye tamit di jaajëfalaat Serigne Omar, di jaajëfal Serigne Khadim, di jaajëfal Serigne Cheikh Diaw, di jaajëfal suñu technicien bi Serigne Baye Mbaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax baax, moom tamit di koy siyaar bu baax a baax, di siyaare Soxna Bintu ma nga xam ne moo toogee ne moom tamit di siyaar ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi, dafa mel ni jotaay bi fii la yamoon. Kon lu doy lu neex moom du doy mukk. Kon sëñ Ousseynou, jàppal ne am nañ mbégte bu baax a baax, di lay yóbbante tamit ñun waa Maraxib TV am nuyoo ci waa kuréel bu Touba Télévision, nga nuyu ñu ñëpp te jaajëfal ñu ñëpp. Waaye tamit ñu ngi yaatal mboolem ëttu xasida yi nga xam ne mboolem kuy jànkat xasida te nekk fii ci Touba Italie rek ak foo mën di nekk rek, ñu ngi lay ubbil suñu porte te di lay xamal ne la fii rek la lay xewee. Képp koo xam si nii rek bëgg nga bokk ci émission bi la, incha Allah boo jokkoo ak Maraxib TV dinañ la dalal, indi la fii ngir xamle jànkat yi. Ñun xamle dong nañ fi nekk. Maraxib TV loolu mooy yitteem. Di am matériel boo xam ne matériel Serigne Touba la, waaye tamit ngir daw jëm si xasida yi, waaye tamit daw ñi nga xam si tey ñoom ñooy toog di kuréel di jàng xasida yi, ñooñ rek nañ fas yéene wane ak mbooleem loo xam ne Serigne Touba rek moom moo ko tax a jóg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.